شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Boobaa araamul ci banque bi mu def ko. Banque bi daf koy defal ab liggéey, mu jox ko commission. Banque bi daf koy defal ab liggéey, mu jox ko commission. Te commission lu dagan la, araamul, intérêt moo araam. Waaye bu fekkente ne moom client bi mënut a fay crédit documentaire bi 100%, nga xam ne banque bi moo koy fayal, su boobaa di araam, parce que banque bi da koy teg intérêt. Ndax intérêt ak commission bokkuñu. Commission ab liggéey la ngay def ñu fay la, service la banque bi def wala institution financière bi service la lay defal nga fay ko, loolu dara ñëw ci. Même compte courant yi, ki ko ubbi moo ko war a fay, ndax soo yoree sa xaalis dem ubbi compte, yow yaa war a fay banque bi, ndax daf lay liggéeyal, daf lay liggéeyal. Da ngaa yor yam sa xaalis bëgg mu téyel la ko ci anam gu am sécurité, soo ko soxlaa mu delloo la ko, kon daf laa defal ab liggéey. Kon su weertee da nga ko war a fay, bu fekkee mayu la ko, loolu bokkul ak intérêt. Kon xam nañ ne action yi am na yu ci dagan, am yu ci aram. Xam nañ ne crédit documentaire yi am na yu dagan, am na yu aram. Xam nañ ne lettre de garantie am na yu dagan, am na yu aram. Xam nañ ne finance di ca teg intérêt ak bépp xeetu intérêt, mooy nasi'a, jahiliya, fadl, dafa aram, dafa aram ci sariya. Yàlla wax ko, yonte bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko. Li ci des, benn xaaj bi des nga xam ne banque daf koy def te mu nekk lu dagan, mooy garantie. Garantie lu dagan la, ndax soo dee leb banque mën na laaj garantie. Garantie mën naa nekk personne physique, mën na nekk matériel. Loolu am nañ ci ay firnde ne sharia nangu na ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan wax azaim gharim, azaim gharim, moom la yonent bi daan wax. Ki garantie moom mooy gàddu bor bi, ki garantie moom lay gàddu bor bi. Te ci alxuraan suñu borom nee na wali man jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im, wali man jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Ci suratu Yusuf suñu borom subhanahu wa ta'ala, sayyidina Yusuf nee na bi nga xamante ne dafa amoon lu réer lu mu doon laajte, dane képp ko andi man naa la jox ab neexal, képp ku andi li may laajte te mu réer dinaa am lu ma la jox. Garantie gim garantie nag ne ku andi loola dana ko jox dara, ci la boroom xam-xam sukkandiku ne garantie kon lu dagan la, banque mën na koo laaj. Su soxlaa financement, agent de financement bi su la defal dossier mën na laa laaj garantie, na garantie boobu sharia nangu na ko. Jël nañ ci hadis boo xamante ne Jaabir, sayyiduna Jaabir moo ko solo. An Jaabir ibn Abdillah anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana la yusalli ala rajulin, kaana la yusalli ala rajulin mata wa alayhi dayn, kaana la yusalli ala rajulin mata wa alayhi dayn, fa utiya bi mayitin fa qaala sallallahu alayhi wa sallam a alayhi dayn, a alayhi dayn, fa qaalu na'am dinaran, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam sallu ala sahibikum, fa qaala Abu Qatada huma alayya ya rasulallah, fa salla alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu njëkk daaw jullee ko faatu te ami bor. Ci hadis bi nga xamante ne Sayyiduna Jaabir moo ko solo, mu hadis bu wér, nee na yonent bi daaw jullee néew ku faatu koo xam dafa amee bor, ku faatu bàyyi bor, yonent bi daaw ko jullee. Am benn bis ñu andil ko ku faatu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ndax kii faatu amee na bor, ñu nekk waaw amee na bor, mu nekkoon du ma ko jullee, jullee leen seen mbokk, jullee leen seen àndandoo, waaye man du ma ko jullee. Bi mu waxee loolu, ku ñuy wax Qatada radiyallahu anhu ne ko man bor bi man maa ko garanté, man maa ko fay. Huma alayya rasulullah, ñaari dinaar yi mu amee man garanté naa ko, man maa koy fay. Bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dëpp dem jullee ko. Kon foofu fi la boroom xam-xam sukkandiku ne képp kuy sàkku financement ci banque, koy képp kuy leb xaalis ci banque da nga war a joxe garantie. Garantie nag nekkul obligatoire, banque mën na laa wóolu di la lebal la sans garantie, mën naa nekk. Fekkee wóolu na la mën na laa lebal, mais bu fekkee wóoluwu la wala mu sikki sàkka mën na la laaj garantie, mën na la laaj garantie ak bépp xeetu garantie boo am, muy personne physique mën na laa garantie, muy nit ki, muy matériel mën na la garantie, wala effet financier comme action wala obligation yu am mën na la garantie. Yépp ay xeeti garantie la, matériel lay nekk wala personne physique wala ay effet financier yoo xam ne am nga ko.
Bépp xeetu garantie dagan na. Kon kuy leb ci banque, su la laajee garantie, na nga xam ne sharia nangu na ko. Suñ sukkandiku ci xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ak ay alquran bi Sayyiduna Yusuf wax: wali man jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Bokk na ci li nga xamante ne banque islamique mën na koo def. Wax nañ sànq ne banque islamique mooy bépp banque buy appliquer finance islamique. Institution microfinance islamique mooy bépp microfinance buy appliquer islamique. Muy zakat. Zakat moom itam activité la yoo xamante ne farata la, lu dagan la, kenn ku sikki sàkka ne banque mën na koo def. Zakat nag ñu bari, asaka ñu bari dañ ci juum. Ñu bari tey su leen waxee asaka dañuy wax man waruma joxe asaka ndax dama amee bor. Te asaka par at lañ ko génnee. Kon bor yi nga génne ci sa alal, bor yi ngay fay par at moom nga ci génne. La des su matee nisaab nga génne ci asaka. Su amoon bor boo xam ne 10 at nga ko war a fay, 10 at am nga bor boo war a fay. Soo toogee rek ne dama amee bor, su boobaa da nga toog 10 at yoo xam ne joxe doo génne asaka. Te loolu du yoon, ndax 10 at yi at mu nekk daa am loo war a fay ci bor bi. At mu nekk daa am loo ca war a fay. La nga ca war a fay par at nag moom ngay génne ci li nga am, la ca des soo matee nisaab nga soo ci génne asaka. Loolu it am jumte la boo xamante ne ñu bari, commerçant yu bari dañ ci juum. Ndax soo toogee wax ne rek damaa amee bor, mun maa génne asaka, soo demee leb 100 milliards nga war ko fay 10 at, kon da nga toog 10 at yoo xam ne joxe asaka. Te 100 milliards yi bu fekkee ne 100 millions nga war a fay par weer par at, soo war a fay 100 millions par at, kon su at mi jeexee nga war a génne asaka 100 millions kese moom nga génne ci sa alal, moom mooy bor bi. 100 millions kese mooy bor bi, ndax moom war a fay par at. Loolu it lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ñooy waxtaan, ñu gën cee yee ñi nga xam ñoo génn asaka bu baax. Banque it aussi sariya dafa tere lu ñuy wax xërar. Xërar mooy nëbbu. Xërar mooy nëbbu dara ci la ngay jaay, wala wor, ma nekk wor, ma nekk nëbbu ci la ngay jaay. Lépp loo xamante ne moom ngay jaay wala ngay jënd, su boobaa waru caa nëbbu dara. Kii jaay waru caa nëbbu dara, daf ko war a leeral. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al bay'aani bil xayaar ma lam yatafarraqa, al bay'aani bil xayaar ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima, wa in kadhaba wa katama fa asa an yarbaha ribhan wa yamhaqa barakata bay'ihima. Yonent bi nee na jaay ak jënd waxtaan bu juboo la. Jaay ak jënd waxtaan bu juboo la. Bu fekkente ne kii jaay leeral na la war a leeral, amul dara lu mu ci nëbbu, su boobaa Yàlla dana barkeel seenum jaay, Yàlla dana barkeel seenum jaay, dana ci def barke. Bu fekkente ne bu na ci dara, mën nañu am bénéfice de, waaye du am barke. Loolu moo la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon ki nga xamante ne mooy dem ci banque di soxal banque lebal ko, na ko wax dëgg, bu mu joxe benn information boo xam ne baaxul. Am na ñoo xamante ne mën nañu ñëw sa bureau ne dama bëgg nga financé ma, nga laaj leen ñu joxal ay information yoo xamante ne baaxul. Te loolu Yonent bi daf ko tere, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere. Dañ la koy wax ngir bëgg nga jox leen xaalis, mais yow soo demee ba ci biir da nga xam ne li ñu la wax dara du ci dëgg. Banque bi it wuti nëbbu dara, banque bi leble amul dara lu mu ci war a nëbbu. Contrat bi dafa war a leer nañ. Contrat bi nga xamante ne mooy contrat de prêt dafa war a leer, article yi dafa war a leer, kii leb daf ko war a xam, lim ko jaayee marchandise mi dafa war a leer, ni mu koy fayee dafa war a leer, garantie yi dafa war a leer, amul dara loo xam ne dafa war a lënt. Su lépp leeree nag ñu mën a wax ne kon respecté nañ islamique wala jëfee nañ charia ci suñu jëflante, dagan na. Bi nga xamante ne islam wala charia dafa ñoo tere riba, dafa am alternative bu ñu tegal, badil, dafa am badil bu ñu tegal. Ndax comme charia dafa wax ne bu leen leb ci banque yi di joxe intérêt wala banque bi di jël intérêt, ndax intérêt dafa aram. Laana allahu akila riba wa mukil, laana allahu akila riba wa mukilahu. Ki lekk riba, ki koy jël ak ki koy joxe dafa aram. Banque bi li riba dafa aram ci ñoom, waru koo jël. Ki koy joxe it dafa araam ci mu joxe, waru ko joxe. Kon bi Yàlla araamale loolu, xam na ne jullit mënut a ñàkk bañ a liggéey, jullit mënut a ñàkk bañ a leb. Kon dafa ñu daganal commerce. Riba la ñu tere, mu daganal ñu commerce. Wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba, wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba. Yàlla jaay ak jënd la daganal, araamal ñu araamal riba. Commerce boobu nga xamante ne moom la sharia daganal, Mën nañ koo def ci ay forme yu bari, mën nañ koo def ci ay forme yu bari. Mën nañ koo def ci mudaaraba wala murabaha wala musharaka. Su dee mudaaraba la, fi la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk. Mudaaraba ñaar ñoo ko seq, kenn ki xaalisam la joxe, alalam la joxe, jox ko kaneen koo ko liggéey, ñu séddoo bénéfice. Mooy liggéey séddoo bénéfice. Bénéfice bi ñu séddoo nag, is sariya limité wu ko, fixé wu ko, mi ngi dépendre ci seen waxtaan bu juboo. Ndax yonent bi moo ne al bay'u an taradin, al bay'u an taradin, jaay ak jënd waxtaan bu juboo la, jaay ak jënd waxtaan bu juboo la. Comme mudaraba, mën nañoo def commerce ci mudaraba. Mudaraba fi la ko yonent bi fekk sallallahu alayhi wa sallam, ba mu koy fekkee daf koo nangu. Fi la fekk riba, intérêt, mu tere ko, mu fekk fi mudaraba nangu ko, ne mudaraba dagan na. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki njëkk a def mudaraba ci islam, ndax soxnaam sayyidatuna Khadija radiyallahu anha moo ko doon jox xaalisam, yonent bi dem ci marché yi di liggéey di jaay, suñu amee bénéfice ñu séddoo ko. Yonent bi jël xaaj bi mu ci war a jël, sayyidatuna Khadija soxnaam jël xaaj bi mu war a jël. Kon bi fi sariya fekkee lu araam, ay ab jëflante, jëfl muamala banquier, am na yoo xamante ne bi ko fa sariya fekkee daf ko tere, am yoo xam ne bi ko fa sariya fekkee daf koo nangu, daf ko reconnaître, mu mel ne mudaraba. Kon mudaraba mën nañ ci def commerce. Bi ci des mooy murabaha. Murabaha ba tey commerce la. Murabaha mi ngi jóge ci rep. Rep mooy bénéfice, mooy gagné. Kenn ku nekk gis ca sa bopp, kenn ku nekk gis ca sa bopp mooy murabaha. Kenn mooy gagnant gagnant, li ñuy wax gagnant gagnant, loolu moo wax, moom la ñuy wax murabaha. Murabaha da nga soxla financement, banque bi jëndal la li nga soxla, jaayaat la ko. Banque bi jëndal li nga soxla, jaayaat la ko. Bii bénéfice la lee di intérêt. Bénéfice ak intérêt bokkuñu, ndax banque bi daa jënd bien yi nga soxla, mu teg ci bénéfice, jaay la ko. Lam la ko jaayee nag, di ngeen ne waxtaan bu juboo ca, ndax yonent bi nee na in ixtalafatil jinsaani fa bi'u kayfa shi'tum, in ixtalafatil jinsaani fa bi'u kayfa shi'tum. Bu fekkente ne ñaari xeet yi ñoo wuute, lu leen neex mën ngeen a jaaye, lu leen neex mën ngeen a jaaye. Comme bénéfice amut fixé foo ko islam fixé, waxtaan rek ba juboo la. Al bay'u an taradin, jaay ak jënd waxtaan ba juboo la. Kon murabaha bien la, marchandise lay nekk ak xaalis. Kii leb banque bi, banque bi dafa ñëw, banque bi jëndal ko marchandise jox ko ko, kon jox ko xaalis, daf koo jaay. Bi mu ko jaayee, su ma nee fay ci saasa, mu fay ci saasa, teew mu teew. Su munul fay teew mu teew, mu fay ko par échéance, par tranche, weer wu dee mu joxe dara ba keroog muy mat. Loolu lu dagan la, mooy murabaha. Fi la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk, ba mu dikkee daf ko nangu, daf ko reconnaître ne loolu charia nangu na ko. Benn bi ci des bi nga xamante ne mën nañ cee def commerce te islam daganal ko mooy musharaka. Musharaka société lay nekk, capital bi xaalis lay nekk, ndax dafa wuute ak mudaraba. Su dee mudaraba, kii day joxe xaalisam, kii joxe ñaqam, kii joxe liggéeyam. Su dee banque la, mën naa joxe expérience am, mën naa joxe potentiel d'investissement yi mu am. Su dee ba ñeneen la, mën naa dem liggéey ci xaalis ba, suñu dikkee ñu séddoo bénéfice. Waaye musharaka nag, kenn ku ne da ngay joxe sa part ci capital bi, kenn ku ne da ngay joxe sa part xaalis cash ci capital bi. Su ko defee ngeen bokk liggéey, ngeen séddoo seeni bénéfice. Loolu mooy ñett yooyu mooy yi nga xamante ne charia tegal nañu ko, ak yeneen sax yu dul yooyu. Damaa tënk loolu rek, waaye bari na ay façon yu mën ay façon ak ay xeet yu mën a defee commerce. Comme wa ahalla al-bay' wa harrama riba, loolu la suñu borom wax, njaay ak jënd laa daganal, dama arama riba. Yaa ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil wala illa an takun tijaratan an taradin baynakum. Bu leen lekk seen alal ci ay caaxaan, lu dul dafa nekk loo xamante ne commerce boo xamante ne da ngeen cee waxtaan bu juboo ci. Loolu yonent bi loolu Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala wax. Ki nga xamante ne dafa nekk lu munta ñàkk, su boobaa mën nañu jàpp ne lii mënul ñàkk moo tax mu jël ko, ndax intérêt yi nga xamante ne moom lañu moom moo nekk dépôt à terme, intérêt yi ñuy joxe, yi banques yi joxe, am na ci ñoo xamante ne duñ ko nangoo jël. Waaye li charia wax mooy na nga seet sa mbokk jullit moo xamante ne loru na, nga jox ko ko, ndax dañuy bañ soo ko fa bàyyee ñu jël ko xeex ci islam wala dugal ko faneen foo xamante ne ña ko jariñoo nekkuñ ay jullit. Waaye yow mi koy def, yow mi fopp say ay intérêt yi la banque di jox, Nga di ko jox sa mbokku jullit, mënoo ci am tiyaaba ndax dafa araam, mënoo ci am tiyaaba ndax dafa araam. Kon li tax charia nongu jullit bi lekk intérêt boobu mooy jullit bi dafa tumuranke, dafa nekk néew doole, dafa nekk loru, koo xam ne mënul ñàkk bañ a dund te amul lum dundee. Moo tax islam permettre ko mu mën a jël riba bi lekk ko. Kon ku toll foofu soo lekkee riba bi muy intérêt bi, soo ko lekkee dañu jàpp ne da nga ñàkk pexe, mais nekkul dagan, waaye may nañ la ko ndax da nga ñàkk pexe. Kon su pexe amee, banque islamique yi tàmbalee bari, institution microfinance yi tàmbalee bari, microfinance islamique yi tàmbalee bari, kon pexe am na léegi. Na ñëpp nan gën a góorgóorlu, gën a sellal suñu am-am fan dañ koy jëlee. Fi may terminer sama wax mooy sant leen rek jataay bi ak déglu bi. Lépp lu ci baax ci suñu borom la, lépp lu ci dëng ci suñu matadi la. Yàlla dogal na dama yëngu ci microfinance, sëñ bi wax na ko sànq, yàgg nañu liggéey ci microfinance. Am na microfinance bi may liggéey nag ñu ko Ar-Rahma, dañ ko fas yéene ubbi incha allah ginnaaw koor gi, soriwul ci ginnaaw koor Sëriñ Tuubaa gi ci poste courant bi incha allah fañ ko fas yéene ubbi. Mi ngi nekk filiale ci BNDE, ndax BNDE dafa bëgg képp ku bëgg financement wala nga bëgg di jëflante ak banque nga mën a jëflante ak banque. Am na ñoo xam ne bëgguñu banque classique yi, banque islamique lañu bëgg, financement islamique lañu bëgg. Suñ ko bëggee mën a am fu ñu ko mën a defee, mu nekk financement inclusif. Loolu moo tax Rahma incha allah dañ ko ubbi, di leen ko yëgal ngeen mën koo tisaare, ndax lu baax la, ndax xam ne li wax ci riba ni mu araame ak ni ko Yàlla teree. Kon képp ku gis loo xamante ne mën na ko wotti, war nga ko mën a tisaare ngir sàkku tiyaaba Yàlla ji incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Xaadim, waxtaan wi de am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Tomb bi njariñ lim amoon ba taxoon ñu tànn ko, ak itam tànn ci jëmm ju méngoog moom ba tax mu dal ci sa kaw, mel na ni njariñ lañ ci séntu loon ak leeral gañ ci séntu woon am nañ ci lu kawe suñ njort. Mu mel ni itam laa xarwa, ndax mooy sa taxasus, te ni nga ci waxe itam wax dëgg wane na ko nag, ak méthodologie bi nga xam ne moom nga jëfandikoo ci ni nga traité thème bi. Ni nga ko traité, li ci njëkk mooy baatu banque, jëmmi baat bi, aslu bi, cosaan li, fan la bàyyeekoo jëmmi baat bi. Nga ne baatub banque ci jëm boppam du baatub arabe, du baatub français, du baatub anglais, waaye baatub banque baatub italien, baatub italien. Buñ ko daan wax ñu ci jublu, ñoom ñu ci jublu taabul lañ ci jublu, taabul lañ ci jublu woon. Mu jigi mel na ni gis nañ itam ñu mel ni arab yi di ko jëfandikoo, di wax masraf, di wax masraf. Masraf nag dafa mel ni ab maxal la, mooy barab la, mooy barab la. Waaye barab boobu lu ñu fay def mooy weccax ndiku. Yow da ngaa yor benn façon xaalis bëgg ci beneen budul boobu. Masalan da ngaa yor CFA bëgg dem ci beneen réew, masalan bëgg diraam, bëgg diraam, nga dem fañ koy wecceekoo, nga di ko wecceeko fañ koy wecceekoo, foofu la ñu tuddee masraf. Mu am lu am solo lool itam nag nga indi ko, mooy leeral ñu lan mooy banque ak ay activité am, ak ay activité am. Mu bokk ci ay activité am moom banque mooy jël nga dénk ko mu dencal la, waaye moom itam nit soxla mu financé ko, nit soxla mu financé ko. Nga wan ñu itam, wax nañu ne am na ñaari façon activité yoo xam ne moom la banque di def. Am na ñaari façon activité yu muy def, mooy activité priorité ak boo xam ne secondaire la. Bu njëkk bi mooy lu mel ni bokk na ca mooy lu mel ni ki joxe intérêt, lu mel ni ki joxe ay intérêt ak itam di joxe ay conseil, yooyu yëpp dana ko def. Bu dee beneen bi la, lu mel ni ki crédit documentaire, mooy lu mel ni ki import export, ak lu mel ni ki xitaabu damaan, ak lu mel ni ki ixraajul asumi, yu mel noonu, yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne beneen bi dina ko def. Beneen bi ci tege mooy nga indil ñu anwaawul bunuk, banque, façon yi banque yi nga xam ne moo am. Nga xamal ñu ne banque lu fi yàgg la, Ndax sax jiitu na fi sariya, mooy jiitu na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni kon gannaaw bi dañu am ñaari façon banque, muy li ñu tuddee al banque at taqlidi yi ak li ñu tuddee al banque al islami. Banque at taqlidi ak al banque al islami. Banque taqlidi bi itam mel na ne moom lañ seetlewaat ci ñetti xaaj, yaakaar naa su ma juumul, muy banque tijaara, al banque at tijaari ak al banque al mutaxassis ak banque al markazi, mooy banque commerciale ak banque spéciale ak banque centrale. Banque centrale boobu itam mel na ni nag yaakaar naa bokk na ci yi ci ëpp solo, ndax li tax mu ëpp ci solo mooy moom mooy ki nga xam ne koom-koom bi nga xam ne moom la état am, moo xam lu jëm ci wàllum or la, moo xam lu jëm ci wàllum xaalis la, moo xam lu mën a doon rek, moom koom-koomu état boobu banque centrale moom moo koy denc, moom moo ko yor. Bokk na ci itam yeneen façon bunook, yeneen façon banque yi nga xam ne moo fi amal itam, banque centrale moom moo leen di contrôler. Banque centrale moo leen di contrôler. Ba noppi itam buñ yittewoo financement, moom moo leen di financer ba tey yeneen banque yooyu. Ba noppi itam yemu ci, waaye moom mooy conseiller état, ba noppi itam di ko jox ay orientation. Moom loolu it bokk na ci liggéeyam. Kon mel na ni daal bokk na ci anwaaxul bunuk yi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a kii ëpp solo, gën a ëpp doole itam. Nga wax ne banque itam, banque biñ njëkk a xam mu njëkk a sosu ci àdduna, mu ngi sosu en 1656 ca Suède. Kon Suède moom moo njëkk a am banque te mu ngi ko am en 1656. Bi ñu ba ci 1694 ci la ko Angleterre doog a am. En 1800 nag ci la ko France di doog a am, ba mujj mu tasaaroo ci àdduna bi. Ba nga jógee ci loolu itam, indil nga ñu li ñu tuddee boursa, mooy as-suuq al-mali, lu jëm ci wàllum marché monétaire, yaakaar naa noonu lañ koy waxee. Boobu tamit li jiiteem daanaka mooy bokk na ci mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fa am li ñu tuddee ay ashhum, mooy asabul ashhum yi, ñoom ñoo fa nekk. Nga shahmu itam nga xaaj ko ci ñaari xaaj, li ñu tuddee al ashhum al aadiya ak al ashhum al mumtaza. Xëy na xaaj bi am na njariñ, li léegi xamal ne am na njariñ mooy ba mu ñëwee ci ahkaam yi foofa daf cee am boo xam ne dafa dagan, am ca boo xam ne itam léeg-léeg mu dagan, waaye léeg-léeg itam mu mel ni itam du dagan. Moo tax gannaaw bi dangaa ñëw direct rek ñëwal ñu ci ahkaamul muamalatil bankiya, mooy nan la ñuy attey jëflante ak banque, attey jëflante ak banque. Mel na ni li ma seetlu mooy li nga ko tënkee jëflante bi yëpp daal ak araamam ak ñàkk araamam, mel na ni mu ngi déparé ci riba, mel na ni mu ngi déparé ci riba. Te riba itam waxoon na ko yàgg na fi, ndax dafay jiitu sariya. Sariya ba mu ñëwee itam am na ci yoo xam ne daf ko yëpp sax da ko araamal moom ak ñetti xaajam yooyu. Ñetti xaajam yooyu mooy li ñuy tuddee ribal nasiya ak lu ñuy tuddee ribal fadli ak lu ñuy tuddee ribal jahiliya. Benn bu ci nekk itam wax dëgg leeral nga ko ak la tax mu araam, leeral nga ko ak lu tax ak la tax mu araam. Xëy na kii da waaye du jar itam ñu ci ñëwaat. Ba nga ñëwee ci itam nag, comme Yàlla suñu Boroom subhanahu wa ta'ala daf ñoo aaye jëfandikoo riba nag, mel na ni wutal nañu badil. Ak itam léeg-léeg nan la ñuy wattandikoo ba la taxoon mu araam ñu génn ci lool ba mën a dugg ci la dagan te di ko jëfandikoo. Tudd naa ko léegi, mooy al ashum al aadiya, wax nga ne loolu moom lu dagan la. Waaye al ashum al mumtaza nag moom moo xaraam. Lan moo tax mu xaraam itam leeral ko, mooy dafa mel ni daa am lu rax ci biir. Li ci rax mooy day mel ni léeg-léeg dañuy jël xaq kenn jox ko keneen, dañuy jël xaq kenn jox ko keneen, te loolu ku ne xam na ne l'islam da koy tere. Léeg-léeg itam banque kon jëflante ak moom itam wax nga ne mën naa dagan, waaye kañ lay doon? Mooy bu fekkee ne intérêt amu ca, bu fekkee intérêt amu ca danaa la dogan. Li ñu tuddee xitaabu damaan itam indi nga ko, wax nga ko, nee na léeg-léeg mu dagan, léeg-léeg itam mu xaraam. Léegi nag bi ñu l'islam aayee nag ñu jëfandikoo riba yi, lan la ñuy indil comme badil? Indi nga ko, lan la ñuy indil comme badil? Mooy mu remplacer lële. Moo tax nga déparé ci ayab alquran bu am solo, muy wa ahallallahu al-bay'a waaye wa harrama riba, wa harrama riba. Léegi nag bay'a boobu nga indi ci ñaar wala ñetti xaaj, muy lan li ñuy tuddee mudaraba ak murabaha ak musharaka. Mel na ni itam kalimaat yi li nga wax ne ci banque islamique, comme bu dee xeeti banque mën naa am lee da caa bari ba wattandiku ci xaraam day xaw a jafe, waaye banque islamique mel na ni ñoom ñu ngi wattandiku yu mel nii. Ba boo xoolee sax ñoom mustalahaat mooy baat yi ñuy jëfandikoo, mel na ni yii soppiwuñ ko, baati sariya yooyu lañuy jël di tudd mudaraba, di tudd murabaha, di tudd musharaka. Wax nga ne masalan mudaraba mooy lan?
Mudaaraba mooy man maa am sama xaalis, yow nga mën a liggéey, ma jël sama xaalis jox la ngay liggéey. Su ko defee nag, comme nga indi ci misaal mu am solo, mooy comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu demee woon ak Xadija. Xadija moo yoroon xaalis di liggéey, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu weer dee wala liñ dëppoo mu fay ko xaalisam. Muraabaxa nag mooy njariñ, da ngay jariñu ma jariñu, da ngay jariñu ma jariñu. Mooy jënd ak jaay la. Masalan léeg-léeg da ngaa bëgg ak kër, masalan da ngaa bëgg kër, bi nga bëggee kër dem ci banque bi, banque bi dem jënd kër ga ñëw jaayaat la. Banque bi yow da ngaa bëgg, daa am loo bëgg ab matériel, banque bi dem jëndi matériel bi ñëw jaayaat la. Léegi nag su fekkee moom moo ko jënd nag di la ko jaayaat, kon moom sañ na cee bénéfice, ndax day jaay rek, kuy jaay sañ ngaa bénéfice. Bu ko neexee kon jëndee 15 ñëw jaay la 20, loolu de mel na ni xaraam amu ca. Beneen ba ca teg itam mooy li ñu tuddee musharaka. Li ñu tuddee musharaka mooy société lay doon, nga teg ma teg, wala ñun ñu bokk teg bokk liggéey. Nga tëjee loo ama am solo itam nag, loo xam ne moom moo lëntoon xel ñu bari saa bu ñu tuddee banque, xel yi li ci ëpp li ñu dem ci loolu lay doon, mooy lu aju ci wàllum intérêt la. Yow mi dénkaane sa xaalis am fa intérêt, léegi boo demee di jëli sa xaalis ñu lay joxaale intérêt. Am na ñoo xam ne duñ ko jël, am na ñoo xam ne dañ koy jël. Léegi nag li ñu dimbalee mooy xamal ñu kon nan lañ ko war a def, ndax bu fekkee yow da nga koo jëli ñu ne la intérêt bi kat sa xaalis bi mu fi bàyyi woon moo jur lii, sa xaalis bi mu fi bàyyi woon moo jur lii. Bu fekkee yow da ngaa gëm ba ne naa ko fi bàyyi, ñu jël xaalis boobu financé ko leneen loo xam ne lay xeex islam, kon mel na ne yow bokk nga ci ñi dooleel ñi xeex islam. Kon yow ni nga war a def kon mooy jël intérêt booba, soo ñëwee nag xool foo xam ne ku ko aajo woo la te loru ca, nga jox ko ko moom mu jëfandikoo ko. Kon daal suñu Xaadim mel na ni waxtaan yi wax dëgg Yàlla leer na, am na solo lool. Mel na ni nag xam naa ne am na ay laaj yu fi rot yoo xam ne xam naa damay bàyyiwaale Sëñ Fallou la taaka may xoolaale question yi. Question yi. Waaw, Sëñ Xaadim, kii di daan laaj bii moom daf ne lan ngay dénk fonctionnaire bi ci mu fexe ba ci ni muy organiser ay projet ci lu dul jëflante yu xaraam yi nga xam ne moom lañ jëflante ak banque. Masalan fonctionnaire boo xam ne dafa bëgg tabax kër, fonctionnaire boo xam ne dafa bëgg tabax kër, kooku nee na loo koy conseillé te bëggut a jëflante yu xaraam yi, loo koy conseillé?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu bari na fonctionnaire yu bari ñu am problème boobu, waaye problème bi jeex na bu yàgg. Man mii teew di wax ak yéen, bari na ay fonctionnaires yoo xamante ne man maa leen defal dossier yi financé leen. Bari na ci ñoo xamante ne dañoo jaaxale woon, bëgg nañu dëkkuwaay, mënuñu koo am, ndax seen salaire fa muy aw banque classique la, te intérêt yi li ci Yàlla wax moo tax ñu ragal ko, ñu toog lu yàgg am problème. Bi microfinance islamique gi tàmbalee am ba Yàlla ba leen Yàlla indee ci man ñu waxtaan, ma defal leen dossier ñu financé leen, ndax islam 100%, charia 100% moom la ñu appliqué fii ci microfinance bi ma nekk muy Rahma ak yi ko jiitu. Su boobaa ci murabaxa rek lañ koy defee, forme murabaxa moom la ñu appliqué. Bëgg na kër, bu fekkee fonctionnaire la, sart bi njëkk faaw mu def domiciliation de salaire. Salaire am day aw ci banque bi. Su salaire am awee ci banque bi, su bëggee financement dañ koy financer ci murabaxa. Dañ koy jëndal kër gi jaayat ko ko, dañ koy jëndal kër gi jaayat ko ko. Suñ ko dee jaay nag dañ ci waxtaan bu juboo ci li ko banque bi jaayee, ndax wax naa sànq ne yonent bi nee na in ixtalafat jinsaani fa bi'u kayfa shi'tum. Moom xaalis lay fay, ñun kër lañ ko jox, kon bokkuñu. Du xaalis ak xaalis, du ceeb ak ceeb, du xorom ak xorom. Xaalis lañuy fay, ñu jox ko kër. Su dikkee dañ ko mën a jëndal kër gi jaayat ko ko, muy fay par weer wu ne mu fay ba keroog muy mat.
Loolu man defal naa ko ñu bari ci fi may liggéeyee, te du ndej mukk di ko def, ndax loolu mooy suñu liggéey. Te ni ñu koy defee it lépp day tegu sharia, day leer nañ, du am dara lu ci lënt loo xamante ni ñun ñoo koy def te tey ko. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, kon loolu leer na. Su ko defee kon fonctionnaire yi Sëñ Xaadim mu ngi noonu. Sëñ Xaadim, kii nee na leb ci banque islamique nan lay demee daal su fekkente ne amul intérêt comme ni nga xam ne yeneen noonu la amee ci yeneen banques yi. Nee na nan lay demee daal banque islamique nan nga ciy lebee te du am intérêt daal par rapport ak yeneen comme banque yi fi nekk.
Xam nga intérêt bi moom mooy li ñu wax sàng. Intérêt bi mooy lu bokk wenn xeet. Ku la lebal xaalis nga fay ko xaalis tegaat ca xaalis, loolu mooy intérêt. Ku la lebal kilo sukkar nga fay ko kilo sukkar tegaat ca dara, liibar wala genn wàll liibar, wala muy intérêt. Waaye bu fekkee daf laa jox xaalis, nga jox ko sukkar, su boobaa jaay la. Yor naa sukkar di ko jaay, nga jox ma 100 dërëm wala 1000 francs, ma jox la sukkar nga jox ma xaalis. Suba ko ñaari xeet yi bokkuñu. Banque it, banque islamique comme du jël intérêt, bénéfice lay jël. Bénéfice moo jaay ak jënd. Da nga bëgg a jënd oto, gis nga ki la jaay, demal ca ka la jaay oto bi, mu wax la li muy jar ci procédure bi ñu koy defee. Facture la lay jox, facture proforma. Soo demee ci ki la jaay oto bi, mu defal la facture, nga indi facture bi ne oto bi laa bëgg a jënd. Ñu toog waxtaan ne la mën naa nekk, suñ juboo oto bi dañ koy jënd ci kala koy jaay, mu jox la sa oto nga fay banque bi. Banque bi soo ko dee fay, danga koy fay par ndànk-ndànk, ndax xëy na mënoo ko fayandoo benn yoon. Mu ne la kon danga ma koy fayee nii. Banque bi oto la la jëndal jaay la ko, dafa jënd oto jaay la ko, dafa jënd jaayaat, waaye lebalu la xaalis. Yow sooy fay xaalis nga fay banque bi. Te loolu moom la yonent bi wax, su ñaari xeet yi wuutee mën ngeen a jaayee lu la neex. Koo fànn.
Tabarakallah, loolu leer na. Sëñ Xaadim, kii tamit day laaj, nee na lan mooy objectifu banque ak importance bi nga xam ne am na ko ci société bi. Objectifu banque ak importance bi nga xam ne amal na ko société bi.
Loolu am solo la. Banque day tisaare koom-koom, banque day tisaare koom-koom, moo xam banque la, moo xam microfinance la. Ndax wax nañ ne intermédiaire la, wax nañ ko sàng ci waxtaan bi. Day jël ay ndenkaane di joxe woon ndenkaane yi, ndax xëy na ki nga xamante ne moo yor xaalisam, su ko téyee ci poosam wala ci këram, xaalis bi du circuler. Waaye su ko joxee banque bi, banque bi dana ko mën a téye moom saa yu ko soxlaa mu delloo ko ko, te su keneen ñëwee bëgg a liggéey, banque bi lebal ko mu dem liggéey. Ndax su banque amutoon kon réew mi dana sooxe. Ndax dem ci sa mbokku jullit ne ko lebal ma 100 000 francs, mu lebal la ko, jafe na, yombul. Banque rek nga mën a dem mu lebal la. Banque nag wala microfinance day am ay sart, ay conditions yi muy teg. Conditions yi muy teg soo ko matalee, soo soxlaa mu lebal la. Kon su banque amutoon wala microfinance, su dee banque boroom alal yu mag yi moo ko tax a jóg. Su dee microfinance moo ñi digg doomu ak ñi néew doole ñoom lay lebal. Su soxla ay millions, nga xam ni ay millions nga tollool, soo demee microfinance mu lebal la. Soo soxlaa ay milliards, nga xam ne ay milliards nga tollool, soo demee ci banque mu lebal la. Loolu mooy différence bi jox diggante banque ak microfinance. Man ci microfinance laa nekk, ci lay liggéey. Microfinance islamique bu ñu wax Rahma. Li ko tax a jóg mooy suqali koom-koom mi, fexe ba koom-koom mi tisaaroo. Ki soxla am, ki soxla, ki bëgg a liggéey amul ku ko lebal, koo jàppale mu liggéey, su demee ci banque, su matalee sart yi, banque bi ki xaalis jox ko mu liggéey, encadré ko, jàppale ko mu liggéey. Su dee islam nag day gën a yaatu, ndax lépp day tegu ci yërmande, tegu ci lu leer loo xam amul dara lu ci lënt, amul dara lu lay nëbb, lépp day leer nañ, amul dara lu ñu jël ci yow ci loo xamante ne sariya daf ko tere. Foofu la wute bi nekk, yaakaar naa leer.
Kon de laaj yi daa mel ni bari na, waaye am na ci yu am solo ba tey léegi rek. Bokk na ci bii, kii nee na dafa am lu fi nekkoon lu ñu tuddee baytu maalil muslimin. Dafay nekk dafa am lu fi nekkoon lu ñu tuddee baytu maalil muslimin, mooy alalu jullit ñi fi ñu koy denc. Léegi nag ndax banque mën naa taxaw taxawaay boobu, mën naa taxaw taxawaayu baytu maal? Na lay laaj.
Baytu maal dañ ko daan séddale, gratuit la. Man musuma dégg baytu maal buy leble ci li ma jot a gëstu. Dañ ko daan séddale di ko dimbalee jullit ñi. Banque nag day liggéey, day daa jël ay fonctionnaires di leen fay, dafa jël ay fonctionnaires, ay liggéeykat di leen fay, jël ay employés di leen fay, di fay ci état bi ay impôts ak ay taxes yi ma war a fay yëpp. Kooku dana jafe mu mën a jël alalam man ko joxe noonu. Banque day liggéey, day liggéey di wut ay bénéfice, waaye li am solo nag mooy bénéfice yi na tegu ci lu dagan, loolu rek.
Tabarakallah. Kon de laaj ba ne ba tey daa mel ni des na, waaye waxtu wi daa mel ni daf ñoo dab. Kon xëy na ku ci amoon laaj te déggoo ko, xëy na buñ paree boo mënee gis Sëriñ Xaadim ci wet nga gis ko mu leer la ko xëy na incha Allah. Kon Sëriñ Xaadim daal wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ la lool, di ñaan suñu borom subhanahu defal la tawfiq ak taysiir ba lépp loo xam ne yéene nga ko ci liggéey bi ngay liggéey, sama borom defal la ko na kawe, na gën a kawe ci njort. Mel na ni njariñ am na njariñ lool, Yàlla na ko sama borom defal tawfiq bu baax a baax a baax te sàmmal ñu boppam ci barkeb Sëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon xanaa lenn rek wala Sëriñ Fall après nga yeggali quoi.
Ok, jërëjëf sëñ Moussa ci modération bu am solo boobu. Xam naa mu mel ni am na ay laaj yu ñu jotoon yor sax, waaye xam naa dañ ci laaj benn rek, bu ko defee ñu doog a jàll ci ki nga xam ne moo war a wax ci turu école GSK. Ki doon laaj mu ne day gis ne buñ booy ubbi compte, maanaam buñ la defalee sa dossier ba noppi, waa ji day jékki-jékki rek na la signal sans pour autant nga lire li ci nekk. Xaw ma xam li nga bëgg a xam déet. Maanaam day gis ne boo ubbi compte, maanaam buñ defee dossier ba noppi, boo doxee li ñu la war a laaj yëpp, boo ko joxee ba noppi, bu la jox document yi pour mu ouvrir le compte, dala jox document bi rek wala fi nga signé, dana la signé sans pour autant yow nga lire li ci nekk daal. Loolu léegi loolu est-ce que noonu la war a demee, wala dañ la ko war a lire ba nga xam ko pour yenn yi ngay doon wax mën a bañ a mën a am?
Waaw, jërëjëf. Ndax loolu toujours ñu am ci ay jafe-jafe ñun ñuy liggéey ci bu fànn. Bari na ay jafe-jafe yu ñu ci am, ndax am na ñoo xamante sax dañuy dem ba war a fay banque bi, ñu wax leen ne leen li ngeen war a fay, ñu nekk di coow naan waxuñu ma woon léegi, xamu woon lii. Te su boobaa banque bi du la faale, ndax lépp bindoon na ko ci contrat bi jox la. Suñ bindee kayit jox la, bala ngaa signé da ngay jàng, da ngay lire. Soo xamul nga laaj. Bu fekkente nag laaj nga tontuwul la, su boobaa banque bi ñoo jóg, ndax li nga signé yow la engagé. Signature engagement la boo xam ne ki ko def def ko war a def ci coobareem, kenn waru ko forcer. Bu fekkee ñëw nga nag ñuy def procédure bi, ñu bi la compte, jox la kayit ñi la signal, sart yi ñuy liggéeyee moo ne ci kayit bi, sart yi ñuy liggéeyee, condition yi leen tënk, yi la boole ak banque yi moo ne ci kayit bi. Su boobaa yow mi ubbi compte danga ko war a jàng benn par benn. Soo xamul nga laaj. Suñ la waxut am nga droit bàyyi, ndax c'est pas obligatoire nga ubbi compte, c'est pas obligatoire. Signature kenn du ko forcer kenn. Mais nag ñu bari su ndeewut xaalis dañuy yàkkamti, duñ laaj sax dara. Dama bëgg xaalis teew mu teew, dama bëgg jënd nangam, dama bëgg financer nangam, financer leen ma xaalis bu xaalis la soxla tey tey suba. Su loolu nag su amee ñaar moo mën a am. Kane ca banque bi liggéey mu ragal Yàlla, jël temps leeral la ne la kat faaw mënul gaaw, lii moo mën a nekk, faaw mu leer. Su ko neexee bu fekkee dafa nekk koo xam ne dafa bëgg ay bénéfice nag, na laa topp ne la acci bisimilah, xaalis baa ngi nii, am signal, ëllëg coow du am, yaa ko teg sa bopp ndax yaa yàkkamti. Ni ngeen jëflante yëpp mi ngi ci contrat bi. Yaa ne dama soxla xaalis tey wala suba, moom itam intérêt mooy na la lebal, su la lebalee am ci ay intérêt. Kon lu ci bari ci nit ñi ñoo du xàmmee, waaye du ci banque yi, lu ci bari bari du ci banque. Banque nag xëy na am nañ ay njuumte, mais njuumte bi ñaari ñëpp la, kenn ku nekk ci am responsabilité. Waaw, jërëjëf.
Ok, jërëjëf Serigne Khadim ci tontu yu am solo yooyu. Kii ba tey xam naa mooy laaj mujj bi rek, mu ne est-ce que banque islamique yi ñuy wax fii moom au Sénégal, est-ce que réellement du ñu habillage bi la ñuy waxee banque islamique, mais au fond est-ce Est-ce que réellement nu la demee dëgg dëgg dëgg?
Ah, man de yi ma jot di ci liggéey yi may liggéey nii, islamique la 100%, charia la. Xaw ma nag yi ma awul, waaye man yi may fa ma ne dafa liggéey, charia la ñu appliqué. Ndax ñu bari dañuy wax loolu te fekk ni ñi koy wax dañoo xamul. Ndax soo ne islamique lay liggéey, dañu naan am na ñoo xam ne danaan la moo war a gën a yomb, te loolu njuumte la, ndax liggéey kese la, ndax jaay ak jënd la. Jaay ak jënd amul fu ko islam tënk ne kii jaay nangam la war a jaaye, amu ci. Xëy na kay la ñuy wax mooy daggan na ak dagganul. Kon ñu bari am na ñoo xam danaan la ñoo banque yëpp yam, ndax comme am na tegandaay rek moo banque yëpp yam, te loolu xamuñu ne crime la, bakkaar bu mag la. Ndax ba Yàlla tere riba, yahuud yi dañ ne innamal bay'u mislu riba, innamal bay'u mislu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Ñu bari tey ñi ngi wax finance islamique ak finance classique ñoo yem, te fekk xamuñu loolu bàkkaar bu mag la. Ndax li Yàlla wax ci Alxuraan, Yàlla ba mu dikkee dafay fekk riba mu tere ko, mu fekk mu ne na ngeen def commerce. Bu fekkente ne banque la boo xamante ne islamique lay appliquer 100%, su boobaa nan ko nangul, xam ne tegandaay ba muy tegandaay la muy teg du intérêt mais bénéfice la. Te tegandaay yemuñu, ndax tegandaay bii dafa nekk bénéfice boo xam ne dagan na, sell na, bee nekk riba boo xam te ne daf ko tere. Waaw, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu. Di la sant bu baax, ndax bu dee Yàlla am ku wax société rek di nga wax banque, mënul ñàkk ci dund gi. Kon soo ñëwee di ko leeral, day mel ni thème bi day dëppoo ak jamono. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yooyu. Comme ni ñu ko waxee woon ca njëlbeen gi rek, mu mel ni Serigne Ibrahima Dieng moo war a wax ci nekk directeur école GSK, nekk groupe scolaire Creuset authentique du savoir, nekk fële ci corniche Daara Jolof. Moom moo war a wax turu école bi. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañ koy jox, bu ko defee moom mu indi kàddu école bi, bu ko defee ñu jàll ci programme bi incha Allah. Kon sëñ Ibrahima, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ngeen baal ma moo bay samay kàddu ci nuyu xalif général des mourides Sëriñ Mountakha Mbacké, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, ba projet mu dëgmal yépp mu yàggale ko ci jàmm tere Sëriñ Touba. Bu jël lool Yàlla tam ñu jagleel ay nuyu kàddu yu sell ci gestionnaire bibliothèque Cheikhoul Khadim, man cee tudd Sëriñ Moustapha Diatara, kilifa gi, di ko ndokkeel, di ko ñaan moom itam Yàlla bàyyi ko lool ci kanam xale yi. Dinaa nuyu itam di remercier bu baax le conférence Sëñ Xarim Mbacké véritablement ci thème bu riche bu ñu développé. Yaakaar naa assistance bi yépp jariñu nañ ci. Un thème véritablement très riche et d'un discours vraiment d'une très grande portée. Mara, félicitations bu baax a baax. Léegi nag GSK, groupe scolaire Creuset authentique du savoir, am mbégte bu rëy ci invitation bi ñu ko jagleel ci bés bu màgg bii. Moo tax d'ailleurs délégation bu màgg a màgg naan école bi yépp a ñëw. Gën a leeral sax ni le président, le chef d'établissement Demba Thiaré moo jiite délégation bi, ànd ak gestionnaire bi, man directeur bi, ak le surveillant général également mi ngi fi, parce que élémentaire la ak collège, muy Medoune Fall, mboole équipe pédagogique bi yëpp bi nga xam ne tudd nañ ko, ak itam élèves yi nga xam ne si mobilisation bu rafet bi ñu gis ni ànd ak yar ak teggin. Donc GSK encore une fois mi ngi leen di sant, leen gërëm ci invitation bi. GSK bu ñu koy présenté nag, suñu école ñu ngi ko créé en octobre 2020. Booy xool kon mi ngi ci quatrième année wala ba 5 octobre bi, 5 at lay dugg. 5 at yi nag màgg na fi ba Yàlla def na léegi am na sax annexe, mi ngi ci corniche Daara Jolof nag, étage bi nekk kër Ibra Dieng, waaye am na beneen annexe boo xam ne si ma nga jànnatu foofu tam am nañ fa élémentaire ak collège, mu ñaari école yépp ñu ngi dox.
Yàlla def na première année bi ñu ko créé en 2020, amoon nañu également CM2, résultat yi bi nekkoon 80%. Effectif bi nag moom bëriwul, ndax ku ne xam na ay jafe-jafe démarrage école bu bees. Bi ñu demee deuxième année bi en 2021, am nañu 81%. Ci tënk résultat yi, daaw rek moo ci mujj, am nañu résultat 84% CFEE ak entrée en sixième. Boo xoolee ci collège bi itam, première promotion BFM bi en 2021 amoon nañu 70%. Daaw moo doon deuxième promotion bi. Daaw nag boo xoolee résultat yi, 65% wàcc na, waaye dafa am programme bu bees bu ñu tëraloon muy majalis bi. Tax na xale yi comprendre ñu ko woon. Am na ñoo xam ne dañoo jógee directement cinquième dem troisième. Loolu tam promotion la ñu def, waaye bi ñu gisee gis ni résultat yi xaw na wàcce loolu, ñu delluwaat ci programme bu bees bi. GSK nag élémentaire, mais am na initiative yu rëy yuñ ci dugal. L'anglais à l'élémentaire déjà. Au CI, les enfants commencent à apprendre l'anglais, dem ak moom ba CM2. Ensuite daaw itam également initié nañu benn programme bu bees, ce qu'on appelle les classes spéciales, boo xam ne si CP ñi nga xam ne dañoo jàng ba wàcc Alxuraan, duñu leen defal mukk cycle complet, dañuy def 3 ans. Am na sax ñoo xam ne 2 ans lañ fay def, dañuy ñëw CM1, CM2. Classe spéciale bi nag dañu koy def pour ñi nga xam ne si ay xale lañu jàng ba wàcc, bu ñëwee ñu jël leen CP yóbbu leen directement CE2, wala ñu jël leen CE1 yóbbu leen directement CM1. Loolu initié nañ ko daaw te yaakaar naa ne am nañ ci résultat yu baax. Incha Allah première promotion bi dina war a nekk déwoon en 2025 pour CM2 bi. Yooyu classe tam également dañ koy gën di fulaal, di ko gën di wéral. Loolu daal mooy doxalin école bi. Équipe pédagogique bu dynamique nga moo ko nekk, ànd ak ay góor ak i jigéen. Wax dëgg Yàlla, àndoon nekk benn derrière le chef d'établissement, derrière également le déclarant responsable. Wax ji daal kon sëñ bi jotara, ñoo ngi santaat bu baax bu baax mbooloo bi yëpp, assistance bi yëpp, di ñaan encore une fois Sëriñ Mountakha Mbacké. Mooy numéro téléphone bi, le chef d'établissement, 77 552 42 18. En permanence ko ci woote da nga jot le responsable de l'école. Voilà, également initié nañ également programme informatique boobu, dama na ko waxoon a fàtte. Programme informatique boo xam ni si parfois sax ay cours particulier lay doon, même ñu nekkul ci élève bi sax ci école bi mën nañ fiy ñëw di jàng informatique. Par contre nag ñi nga xam ne si dañ fa nekk moom, dañ leen di jël déjà élémentaire bi, ñu commencé leen initier ci informatique. Loolu tam ñu ngi fay dem. Waaye daal encore di delloo ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké ci projet bu, parce que c'est un visionnaire. Mu jàpp na ni programme bi mu tëral fii ci éducation, d'ici 20 ans, une génération xale yu ndaw yu Tuubaa yi dañ bokk ci ñuy téye réew mi. Loolu moom incha Allah lu leer la. Donc c'est un visionnaire, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ci kanam a kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, da ngeen jëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Ibrahima Dieng, nekk directeur GSK, di la sant bu baax ci seen teewaay fii ci daara ji, ndax li koy faral di waxee rek, saa bu ñu amalee conférence bi rek, objectif mooy ñu gaaral mbokk taalib yi nga xam ne ñëw fii école bi wala association wala daara ji. Bu ko defee bu ñu ñëwee xam lan mooy bibliothèque bi, ndax kat bibliothèque bi ay daara kaamil la ñuy wax, waaye am na ay œuvres yoo xam ne fii nga nekk nii salle de lecture la pour xam les élèves yi ñu mën a gëstu bu baax a baax ngir mën a am xam-xam. Kon ñu ngi sant waa GSK gi yëpp, groupe pédagogique bi ak président gouvernement scolaire bi, ñoom ñëpp rek, ak corps professionnel bi nga xam ne teew nañu fi. Di santaat baax a baax sëñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, ak Serigne Moussa mi nga xam ne moo ko doon modéré. Di leen sant bu baax ci seen teewaay. Xam naa dañuy leen fàttali programme suba bi rek, mu incha Allah mu tombé le 21 Ramadan, nekk le 1er avril 2024, mu nekk le phénomène du fanatisme partisan dans le mouridisme. Ki ñu ko war a defar nag nekk Serigne Saliou Jonn. Kon fii suba ak jàmm lay am incha Allah taala. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di taxalu bu baax wala di delloo kàddu gi sëñ Moussa rek, bu ko defee ñu tëj jotaay ba suba ak jàmm incha Allah. Moussa, bisimilah.
Ok sëñ Fall, jërëjëf. Sant nañ bu baax a baax a baax, sant sëñ Xaadim Mbakke ak sant monsieur le directeur ak sant waa école bi nga xam ne ñoom lañ fi daloon ñëpp rek. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ñu ko fekkaat ay at yu bari bari. Kon mu mel ni suba ci waxtu wi incha Allah, waxtu wiñ def bii rek, danañu dellusiwaat fii ci jotaay bi incha Allah, Ci beneen waxtaankat ak ci beneen thème bu ama am solo. Thème bi ñuy tànn suba nag pour waxtaanee ko mooy zahiratu ta'assubi al xisbi fi awsat al muridiyya, mooy par parloo gi nga xam ne moo am ci murid gi, par parloo gi nga xam ne moo am ci murid gi. Kiñ ci war a àndal nag incha allah mooy ku ñuy wax Serigne Saliou Dione. Serigne Saliou Dione lañ ci war a àndal suba ci incha allah ci waxtu wi ak thème bu am solo bi. Di ñaan ñëpp suñu borom subhanahu defal leen tawfiq ak taysir, ñu dajewaat fekk jàmm incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز